Nga ñu waxoon Didier Badji ak François Mancabou nu ñu leen rayee, non Fulbert Sambou nu ñu leen rayee ba yóbbu leen kër Madiambal Diagne ca fële nga xam ne mooy Saly Portudal. Yaa ngi naan boo duggee ci biir au fond, ci mur deuxième mur bi nga xam ne moo féetewoo ak géej gi, am na buntu bu ndaw, am na benn piscine, foofu lañ leen rayee. Kii nii lañ ko daggatee sànni ci digg géej gi, keneen ki dañ ko sotti acide. Donc vidéo boobu am benn waay boo xam ne après trace crime boobu lañ effacé, kër gi lañ rajaxe. Bañ ko rajaxee, gars yi ñëw xool ko à Sendou, buñ ma ko indilee tegal ma ko, ñoom ñëpp dañoo ñëw à l'unanimité, tout le Sénégal ne ma Mollah lii nga ñu décrire loon, lii nga ñu waxoon, nii la demee, nii la demee ci histoire boobu, noonu laa ko waxee exactement, ba défier la République ne leen bés boo leen fi génnee Didier Badji ma bàyyi live. Te boobu ba léegi nee naa leen àdduna wërngal këpp 17 millions de Sénégalais doo leen mus a gis Didier Badji, doo leen ko teg bët. Donc nañ ko waxee woon noonu la demee, amul virgule ah changé wu ci. Donc doomu aadama yi bu ñu demee après un an dañuy doog a gis ni ndeysaan Mollah waxoon na leen lii lépp, ñoom ñëpp daggaat vidéo bi ñëw indil ma Mollah lii nga ñu waxoon, Mollah lii nga ñu waxoon. Donc voilà, loolu laa leen waxoon, c'est vrai, gisal ngeen ko seen bopp, man samay coow bëriwut. Di leen remercier ci vidéo bu ngeen ma wax loolu moom mënu ma ci répété, waxoon naa lépp. Ñu demat ci li ngeen ma indil, après ñu doog a dugg ci le vrai problème, le vrai histoire bi. Indi ngeen ma tam benn vidéo Aïssata Diop Fall, Aïssatou Diop Fall muy déliré. Mais Aïssatou Diop Fall nag moom dama bëggul perte temps ci moom quoi. Aïssatou Diop Fall moom tant que bàyyiwul yamba du nekk ni, tant que bàyyiwul yamba moom bu problème mu góor de yamba mooy problème am. Loolu depuis lycée Limamou Laye la. Aïssatou Diop Fall bokk nañu dàqoon tox yamba ca lycée, ñu biiral ko mu daw dem Mauritanie yàq fa biiram, ñëwaat ñëw toog. Aïssatou Diop Fall kooku yamba moo ko sonal, kooku problème mu yamba la yor. Donc dafa am benn haine viscérale envers Sonko et sa famille, benn venin de vipère la yor, complexé ak xeesalam, complexé ak xeesalam bu timpi tampa, pata puuri salte, poqotaan yi di gilli, xasaw xun, sa taat yi di siit ndax tàngoor. Ah gis nga problème yooyu boo ko amee Aïssatou, da ngay dem julli ji, da ngay muuru julli jéggalu Yàlla. Booy tux sab yàmba xasaw xunn, sa gémmiñ gi di xeeñ, nga am sa venin de vipère, dofe, xeesal, ngay mel ni taxi jaune noir, ñuuloo xeesoo, complexé, pata pourri salte, sa poqotaan yi di gilli, sa taat yi di siit ndax tàngoor, ngay wër di rati ratatati di begee, tox say shit ba say mind tëb, vrai vandi nga ñëw ay yamba gi. Aïssatou Diop Fall bàyyil yamba, billahi boo ko bàyyil doo toog su tun gi foo toog di cap cap yamba gi la moo yëngal cerveau bi, bàyyil yamba. Aïssatou Diop Fall ndax nga nday jom ak sa xeesal bu timpi tampo bu matut, mu naan day xas ñoo xam ni ay noir d'ébène black and proud, ay jabaru Sonko noir d'ébène black and proud, ñuul kooku di tàkk, muuru muuraay gu jekk te taaru, ndeysaan macha Allah, ñoom ñëpp la dàq. Black and proud man, we represent the black people. Ñuul kooku seen yaram yi di tàkk, nga gis leeru Yàlla gi fees ci ñoom, muuru jekk taaru, nga xasaw xunn yow, xeesal sa timpi tampa, ponkal du bun fokk di dox rek. Black and proud. Ñun du ñu xeesal, soxlawuñ sax kuy xeesal. Yow te yow Aïssatou Diop Fall, yow bu ma la jekkoon juutal la laal la daanu sa kaw kàjj sa maam, soxlawuma la, du ma takk ko xeesal jamais. Ku gëmul sa proud man sa po du ma ko takk, du ma yóbbu sama kër bàyyi ku kuy xeesal benn ku gëmul boppam, lu ma lay doyee cagalaa lay def. Bu ma la jekkoon dama lay juutal dóor samay gulaale ba mu tàng jër, mballu sa kaw nga maccal ma, ma kàjj sa maam, dama xaj fils de pute. Jawaru Sonko yi black and proud, duñ ay taxi jaune noir, ñuul kuk rafet, seen yaram yi di nes nesi, ñu muuru ba jekk, nga ne ñooñu ngay xas. Waaye dispensaire ngay xas hôpital, waay nee na ñooñu lay xas.
Ñooñu ñoo la gën ci Yàlla, gën la ci yenant bi, gën la ci àdduna. Nga ne yow ñooñu ngay xas. Yow am nga problème de sa ndaw si yow. Yàmbaa gi nga war a bàyyi. Ñooñu duñ sax tux cigarette, yow yàmbaa rek. Yow depuis Limaamu Laay la lii si li ma rek tux yàmbaa rek nga fi nekkee. Nga ne non, seen muuraay bi ñuy def yëfu saytaane. Ah, kon ku muuru yëfu saytaane la. Ñooñu dañoo muuru de nature, muuruwuñ ci interview. Yow suba nga takki mees yi laal taat, ginnaaw suba nga takk nga sa bopp bi di xeeñ, ngay wokkatu ndax ay matt ci sa kaw bopp bi, ay teeñ. Ginnaaw suba nga ñëw ak sa ponkolaay su tungi tooy xepp di gilli. Nga bëgg ñoo wax wax ñooñu, kooku moo gën sa ndey. Jabar Ousmane Sonko ñoo gën sa ndey, gën sa baay. Ndax ñoom ñaari doomi xaraam yooyu ñoo la jur yow mii. Ñoo jabar Ousmane Sonko ñoo gën sa ndey, gën sa baay, gën leen a proud ci seen kaala, gën leen a doyloo lu leen Yàlla def, jëmuñu xeesal. Doomi xaraam bi nga naan dangay am looy ubbi sa gémmiñ gi yow doo shut the fuck up, bitch ass motherfucker, dick sucker. Ngay doome xaj, ngay doomu kuttu mbaasaan, biiral nañ la ca jamono ju njëkk ja, bokk nga ci njëkk yàq biir Mauritanie, nga demoon yàq sa biir ba. Doome xaraam ji ak sa xeesal bu timpi tampa nga naan dangay xasaate yow. Ngeen bëgg a jàppe Sénégal daal benn dëkk boo xam ne daal ku mu neex wax lu la neex, def lu la neex. Doome xaraam, yow da ngaa tekki dara, yow ngay caga tuxkatu yàmba. Moo tax ñoom jabaru Ousmane Sonko amuñu sax, taluñu la sax, doo seen nawle. Xamal sa nawle, xamal sa xetu ngemb ak sa odoru silip bun fucking ak sa pata buy xeeñ, pata pourri gâté futi, bon pour la poubelle. Yaay mel ni mbaam xuux, mbaam yi sax la gën. Gisoo Aïssatou Diop Fall lu muy kii, xam nga, gis nga mbaam yi, mbaam yi ni ñu toll, mbaam xuux gis nga dañu am bullu fii. Aïssatou Diop Fall xool dafa am bullu, moo tax muy muur muuru saytaane, moom moo ko def muuru saytaane di muur bullu comme mbaam. Fii nii la def bul bul. Boo leen xoolee même mbaam xam nga day xiixat mbaam. Aïssatou Diop Fall bi wax day xiixat comme mbaam xuux. Même chose, xool leen rek Aïssatou nu mu bindoo, mbaam xuux 100%. Fii dafa am bull fii pour xam xeeñ ñuulul, xonkul, weexul, di dox rek. Non, kooku Yàlla ko Yàlla yërëm. Ndaw soosu Yàlla ko Yàlla bàyyi yàmbaa ji, bàyyi yàmbaa ji. Ay jabar Ousmane Sonko ont plein droit, eux qui ont vécu les agressions directes. Ay jabar Ousmane Sonko, c'est pas des militants, mais il faut faire la part des choses, les gars. Waaw, gis nga bopp mbaam baa ngi di kii comme Aïssatou Diop Fall. Xool leen mbaam bi moo nekkoon ci silibu Madiambal Diagne yi. Bopp mbaam bi moo nekkoon ci silibu Madiambal Diagne yamu laaloon caga ja bàyyi fa silib ba. Madiambal Diagne ba mu laalee caga ja ba bàyyi fa silib ba, silib boobu noonu caga ji moom la jël parce que fayul caga ba, ba mu bàyyi fa silib bu am bopp mbaam. Gis nga nu mu nuroog Aïssatou Diop Fall, noonu la mel. Silib bopp mbaam bu xonk ba bu ba Madiambal bàyyoon ca néegu caga ba, ca néegu caga ba, ndax amul lu mu koy fayee. Silib bu am dessin bopp mbaam. Voilà, on avance. Maa leen dégg am ñuy taxaw, waaw waaw, non, jabaram Ousmane Sonko yi amuñu droit, waruñu ñaan. Booy yéen, vous n'avez rien compris. Xam nga république bi ni muy doxee da nga ko xamut. Est-ce que xam ngeen ni ñi ngi fi tëj 90% ëttu kër Marème Faye lañ koy waxtaane? Ndeysaan, xam nga réew mi buy dox nga nekk ci biir réew mi te xamoo dara lu fa xew, danger la. Soxna yi Ousmane Sonko yi xam nañ ni ñi ñuy tëj ci kaso yépp Marème Faye moo koy choisir ak ay coggam, ku ci mel ni ñoom Thierno Bandoom. Moo tax boo laalee seen kër rek ñoom Thierno Bandoom ñooy jóg commencé yónnee. Man xam naa ci dara. Boo duggee seen kër rek man xam naa kër ga lu fa wër ak ña fa nekk. Boo ñokkalee rek Marème Faye bu tëbee rek cogg yi la yónni, moo tax cogg yi ñëw ci man. Bokk na ci ñoom Thierno Bandoom. Foofu la ñuy décider ñoom ñu war a tëj. Dañuy toog déglu interview comme ni ñu may dégloo nañuy dégloo ñeneen ak ñeneen. Kii dañ ko war a tëj, Pape Alé noonu nañ ko tëj, ñu dem woo commissaire ci saase.
Wala commandant Mbeng, wala ñu woo commissaire Sangaré, et cetera, et cetera. Boo dem nga jàppale ñu ki ñu ñëw sosal la, fenal la, sosal, tiiñal la, nangu say ordinateur, nangu say caméra yi, lépp lu nga waxoon ni yor nga ko, yóbbu la. Donc ñooñu, elles sont très intelligentes. Xam naa seen jëkkër xamal na leen, ndax ñoom du ñuy militante, newuñu ci affaire parti politique, mais seen jëkkër xamal na leen ni les décisions se prennent chez Marème Faye Sall. Moo tax bu muy wax, mu wax ak Marème Faye Sall. Wala leen xamul da ngeen di noppee, ah, bu leen dégg kakk rek damm na de, daf leen ndànk. Dëkk bi nu muy doxee dafa am nu muy doxee. Dëkk bi yëpp ci code la, ci système la. Da ngeen di nelaw di yeew rek di gis affaire yi di dox, fekk gars yi seddoo nañ affaire ya. Nii lañ dóoree seen 1000 milliards, seddoo ko ci ay guddi yu ñu leen di karawaase. Est-ce que yëg ngeen ko? Ba ñu seddoo seen 1000 milliards ya, Covid ya, tëj leen ci biir kër yi, est-ce que yëg ngeen ko? Kon xamu leen lu xew, xamu leen lu xew ci dëkk bi de. Maintenant ñu dem, soxnaam yi di ñaan, di wax ak Marème Faye, ne ñoom Marème Faye la ñu waxal. Waaw, wax naa leen lu tax ñu wax ak Marème Faye. Waaye yéen, ay waay, Sonko ak ay soxnaam ñu koy fekk biir këram di leen agressé, ay soxnaam di ko dund. Yow dundoo ko de, yow agressé wuñ sa baay, agressé wuñ sa yaay, moom lañ Sonko la ñuy agressé ci ay kanamu soxnaam, ay kanamu njabootam, di leen toroxal, di leen néewal doole, di leen jaay doole, di yàq seen kër yi, di rajaxe, di jël seen ndox, seen jëkkër di yóbbu. Ñooñu wax en tant que pour ñu bàyyi seen jëkkër. Kenn ki wax pour ñu bàyyi jëkkër yi, kenn ki ñaan. Ñoo amuñu ci droit. Ay waay, mel ne ay militants yi wax, ñooñu duñu ay militante, nekkuñu ci ay parti politique. Ñooñu bu ñuy wax, dañuy wax en tant que ñoom ñu ñu agressé seen jëkkër, ñu ñu agressé seen, ñu leen di agressé ñoom, di agressé seen i njaboot, ñuy ñaan l'agresseur pour mu libérer leen, may leen jàmm. Ak ñoo ci am droit, plein droit. Ngeen di jaawale day bay ak pasti. Am na droit ñaan. Ngeen di toog seen kër yi, di lekk seen ceeb yi, di naan seen kii, kenn agressé wul seen baay yi, kenn agressé wul seen yaay yi. Macky Sall di yónni di agressé seen kër yi, di toj seen kër yi, di rajaxe seen kër yi. Ñu ñëw ñu ñaan, ngeen ne bu leen ñaan, dem leen xeexi. Ku la jaay doole, ñaar nga mën xeex, mu rey la mbaa nga rey ko. Sa seen jëkkër nga koy def wala nga ñaan. Waaw, boo leen bëggul ku ñaan, da ngeen dem xeexi. Xeexu leen ne kenn du ñaan, mais yéen a neex. Ñu ñëw ne faqat, ñëw ak nga yor sa mburu préparé pour lekk ko, ñu ne bandi bi ne ko faqat yóbbu. Da ngay xeex wala nga ñaan. Jëkkër jaa ngay xeex, jabar ya di benn ci jabar yi di ñaan. Bu la neexul yow, jógal xeex, dem nangu Ousmane Sonko, delloo ko ay jabaram. Foofu la ñu xamee dëgg. Mais munoo taxaw di ko wax ne lu muy def, lu mu war ta def. Yow loo def yow? Xaaral ma teg verre. Yow loo def? Soyons sérieux, nañ xoolante bët ak bët. Il faut arrêter. Kenn du jàpp seen baay, jàpp ñu seen yaay, génnoo xeex, nga naan nga ne ko bu mu ñaan ak yow. Yow loo def yow? Bu mu ñaan, loo def? Génnal xeex. Jëkkëram la soxla. Ousmane lay wax moom, Ousmane jëkkëram la soxla. Waxul Ousmane Sonko militant, waxul Ousmane Sonko Pastefien, daf ne Ousmane sama jëkkër. Amul droit laaj. Bu la loolu neexul, nga jóg xeex, nga indil ko jëkkëram. Cochonnerie. Yeneen foog ni da ngeen am gémmiñ di wax rek, kenn mënu leen tontu. Bu ñu génnee tontu seen ndey, ñoo leen dàq wax foofu. Ñun bu ñuy wax, ñun dañoo woddoo làmmiñ, bu ñu noppee rafle. Ay rappeur lañ, très engagé. Dañ leen di bàyyi di leen déglu, ngeen di duula ko, dajale ko, wax di des conneries, ñu toog di leen déglu, ngeen foog ni yéen seen ginaaru bàyyi ñooñu nen. Ah, ngeen foog ni seen ginaar bàyyi ñooñu nen. Non, seen ginaar bàyyi nenu ñu. Il faut arrêter, seen ginaar bàyyi nenu ñu. Les gars, maintenant ñoom am nañ ci droit. Waaw, oui, demander clémence, parce que xam nañ ni les sales boulot, dëkk bu amul justice, ñuy jaay doole, lan moo fa am? Xeex wala ñaan, amul leneen, xeex wala ñaan. Parce que tout se décide chez kër Marème Faye Sall. Macky day wëndaalu di taxawaalu, yëgul lu géej gi di riir. Lépp lu fa am ci biir kër googu, nit yi ñu fi jàpp yépp, sale boulot bi ñoom Antoine ñoo koy def. Foofu la ñuy naanee attaaya.
Ñoom Ismaïla Madior fa la ñuy dem di mar taatu Marème Faye yi oyof sër. Ñoom Thierno Ndomba fa la ñuy dem di màcc tuun. Ñooñu ñooy def sale boulot, ñooy jàppaate. Ñoom la Marème na jàppal ma kii, jàppal ma kee, jàppal ma kee. Moo tax dañ leen dem ba traumatiser leen. Nu leen traumatiser mooy da ngeen di yeew rek benn site bu kenn xamul, benn page di leen foy naan jàpp nañ, jàpp nañ Pape, jàppati nañ Pape Alé Niang, ngeen def ko caaxaan quoi. Yéen daal kon yéen xanaa yéen Macky Sall daral la yor daral. Xanaa yéen vous êtes des animaux. Macky Sall daal da koy neex heure bu ko neexee mu xool benn nag bu am yaram wala benn xar rek jàpp, yéen ngeen di jàpp nañ, jàpp nañ kii, waaye way way sama ndey. Yéen jar ngeen yërëm. Way jàppati nañ ay kii yàkkamtey duul nag. Te kenn mooy toog fee benn Anita faux compte bu leen jàpp nañ journaliste Pape Alé Niang rek ngeen daw jàpp nañ Pape Alé, Pape Alé Niang jàppati nañ ko. Ma ñàpp damay ay ma xaram ni nga fi nar a nekkee rek. Macky Sall mel ni yéen Sénégal ay daral la leen def, ay xar ngeen di mel ni mbaam, ay xar saa yu ñuy jàpp benn mbaam yóbbu dem fees, wala benn xar wala benn nag dem fees. Yéen daal li ngeen fi nekkee, kuñ jàpp buñ jàppee kenn ngeen jàpp man leen fees seen duul jàpp ñu Pape Alé Niang. Feebar ngeen trop, da ngeen dem ba liñ leen di teg ngeen nangu ko. Dañ leen di teg ay mbir ngeen koy nangu yéen. Doo leen xeex, doo leen jóg, doo leen dara, toog fi ngeen toog rek di constater. Xanaa ay policier constateur ngeen, xanaa formation boobu ngeen def toog rek taxaw di constater rek accident yi seen yoon na ci ne kaw dal ñaari oto yi ak seen nga constaté moo jógee gauche kay jógee droite. Yéen ay constateur ngeen daal, yéen loolu ngeen fi bëgg a def seen liggéey. Xam nga yéen may rawee 4 heures de temps bu dara amee balaa maa yeewu ngeen indil ma junni, te man da ngeen maa yaakaar bëgg maa yeb. Foo leen jaxle xamu leen nu ñuy def ngeen daw ñëw ci man. Bu ma yeewu 50 message laa gis. Moo laa gars yi nee na jàpp nañ kii, moo laa xoolal ñu, moo laa man ma ne ni ngeen nar a jàppee daal. Saa nelaw ba seen taat yi tàng ngeen yow moo laa xoolal ñu kii jàpp nañ ko wala jàpp ñu. Yéen daal nii ngeen nar a dundee daal seen àdduna nii. Macky Sall daal mooy seen mooy moo ne ginaaram moo leen nan quoi. Moom saa yu ko neexee jël ku ko neex ci yéen supp, saa yu ko neexee jël ku ko ci neex ci yéen maafe domodaa, saa yu ko neexee jël ku ko neex ci yéen suppu kànja mboroxe mboroxe. Ngeen toog rek toog mu leen di fees di lekk ka ray di raye ka lekk ka miswi ka di barbecue. Ni ngeen ko nar a dundee yéen. Yéen seen bàyyi dañ leen a jur jox leen lekk ak naan ngeen day ba day nii ngeen bugg a toog Macky Sall ñëw fees di fees seen di leen fees di yóbbu di lekk quoi. Ni ngeen ko nar a jàppee daal nii. D'accord, ñu dem. Gars yi ñu ngi may laajaat encore ci li nga xam ni mooy tàndarma ji. Ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides di suñu kilifa moo jël tàndarma ñaan ci jox ko Ousmane Sonko, jox ko ñoom Habib Sy pour ñu yóbbul ko ñoom Ousmane, yóbbu ko Ousmane Sonko ba pare dénk leen kàddu, dénk leen kàddu, joxu leen tàndarma, dénk leen kàddu, leen dem leen ngeen jox ko ko te ngeen wax ko ne tey nag ñoom Habib Sy léegi lañ fa jógee. Est-ce que xam ngeen ni Macky lànk na ba tëdd ci suuf si nee na tàndarma ji du dugg. Léegi coow la léegi léegi maa ngi koy dégg hôpital principal. Léegi Habib Sy ñëw na fa ñu def gang, négocier nañ ba ñaar kese. Macky ne lànk ne du ko lekk, Ousmane Sonko du lekk tàndarma ji. Moo tax da ngeen a gaaw wax, da ngeen gis tàndarma ji rek ku nekk ngeen di werante seen biir ndànk. Macky Sall nee na tàndarma ji du fa dugg, tàndarma ji tey dellu na, maanaam tàndarma ji Habib Sy yóbbu na ko. Macky Sall nee na ko tàndarma Ousmane Sonko du ko fi lekkee. Léegi la nag sànq sànq war na def 3 heures de temps Habib Sy mi ngi fa woon ak seen gang bi yëpp. Ñu ñëw ne dañuy indi tàndarma bi, ne sëriñ bi daf leen wax ñu wax Ousmane Sonko ay kaddu. Ñooñu ne ñoom jotuñu dara, garde yooyu ay garde kese lañ, nee nañ jotuñu dara luy wane ni ñun accepté leen ñu dugg dégg ñuy gis Ousmane Sonko. Habib Sy ne ko moom kese ak kenn ci ñoom ñu dugg ci biir pour gis ko, pour eggee ko kaddu. Ñu ne leen ñoom jotuñu benn directive comme quoi que war nañ bàyyi kenn mu dugg di joxe tàndarma ji. Kon tàndarma yi sang bi kilifa gi tàndarma googu mag Ousmane Sonko jotu ko tey. Ñoom lànk nañ ne Ousmane Sonko du ko yëy, lànk ba tëdd ci suuf si.
Ne Ousmane Sonko du yëy tàndarma ji. Donc ñoom, comme Habib Sy lu mu leen wax, dinañ ko yeggeewaat kilifa gi, sëñ Mountakha Bassirou, ne ko lànk nañ. Donc tàndarma jooju, Marème Faye ak gangam lànk nañ ne Ousmane Sonko du ci jot. Werante bi newul woon sax ci ay jox ñu ko ñu dugal de, ñoom nee nañ duñ ko laal. Ngeen déglu lu waax nag lu ma leen wax. Dañ ne Habib Sy du ñu laal tàndarma ji, jot ñu benn directive buy wane ni ñoom pour ñu nangu kenn pour mu dugg di jox Ousmane Sonko tàndarma ji. Mu ne leen léegi mais mun ngeen ma bàyyi man kese ak kenn, parce que dafa am lu ma kilifa gi wax, sëñ Mountakha Bassirou, pour ma yeggee ko ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Ñu ne ko fii dugg amu fi, génn amu fi, munoo fee dugg, munoo ko jox tàndarma te jëm jël tàndarma bi di ko ko jox. Donc lànk nañ tàndarma jooju, ñibbee nañu moom ci guddi gi, nee nañ dinañ ko yeggeewaat ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha. Mais nag c'est pas la première, parce que ki nga xam ni mooy Cheikh Bara Ndiaye, moom it sëriñam yónnee na fa tàndarma ak li nga xam ni mooy banaana, def ci ñaanit pour ñu jox ko ko, ñu lànkal ko ko. Sëriñ ba jël loolu mu yore woon dem ne leen am leen lii maa la ko, ñu ne lànk. Te sëriñ boobu bi nga xam ni Macky Sall mi ngi tëj Karim Wade, sëriñ boobu la ñu yónni woon. Te boobu sëriñ Bassi, sëriñ Mountakha nekk fi woon. Ku ñu yónni woon mu dem foofu wax pour ñu jox ko Karim Wade, kooku mooy kër moo bokk ci Serigne Bara Mbacké, di xalif général Serigne Bara Mbacké. Moom dem na fa ba foofu indi fa tàndarma, ñu lànkal ko ko. Donc c'est pas la première fois sëñ Abdou Samad ñu lànkal ko ko. Donc tàndarma ji bi nga xam ne xalif général bi, billaahi bu ko Ousmane Sonko jotoon day bàyyi, parce que ku déggal kilifa la, bu ko jotoon day jël ci tàndarma ji te day arrêté. Loolu nag maa leen ko wax de source sûre ci samay wax, ngeen noté rek encore. Dama ne bu ko jotoon da koy arrêté grève de la faim bi, mais ñoom dañoo lànk ndax dañoo jóg pour ray ko, parce que Macky Sall da la wax indil leen ma kooram avant élection yi, indil leen ma kooram avant élection yi. Kon kooku wutul sax pour Ousmane Sonko arrêté, yéen a bëgg mu arrêté. Xalif macha Allah taxawee na taxawaay bu rafet, bëgg na mu arrêté, waaye Macky Sall bëggul Ousmane Sonko arrêté. Moom nee na néewam la soxla, nee na kooram la soxla. Moo taxit ma wax leen ni ngeen jógul tamit ci média yi. Ousmane Sonko, bu leen fàtte ni waxoon naa leen ni fële ca réanimation ñett ñoo fa nekk, ñett. Boo duggee Hannibal Djim ngay jot ci réanimation bu ñu nekk, nga xam ni kaso ba la, Hannibal Djim ngay jot, nga teg ci Cheikh Bara Ndiaye, verre moo leen séparé. Après dañ ci war a teg Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko dañ ko dugal ci biir, au fond fa la nekk. Ñoom ñëpp dañoo rocc ci seeni fil, eggali seen grève de la faim, lekkuñu naanuñu depuis plus de 3 jours. Nee nañ dootuñu laal perfusion, dootuñu lekk, lekkuñu naanuñu, mais dootuñu laal perfusion, dootuñu laal benn soin médicaux. Loolu nag Ousmane Sonko, noté leen, la nuit du lundi à mardi à 4 heures du matin dafa daanu malaise. Wër naa média bi yëpp gisuma ko, média bi yëpp gisuma ko. Moo tax ma leen man Ousmane Sonko dama koy topp guddi ba bëccëg. Ousmane Sonko dafa daanu malaise lundi ci guddi jàpp mardi. Taux de hyperglycémie bi moo wàccoon trop, mooy maanaam suukar bi nekk ci deret bi moo wàccoon trop ba mu miir. Loolu da lay miirloo, muy miir. Réanimation la nekk, dañ ko réanimer la nuit du lundi à mardi à 4 heures du matin. Les docteurs ont sauvé Ousmane Sonko d'une mort. Lundi ci guddi jàpp mardi, les docteurs ont sauvé in extrême la mort de Ousmane Sonko. Ci biir principal, ci réanimation, ils l'ont réanimé, parce que bu leen fàtte ni réanimé wuñ ko woon, dafa dindi woon affaire yi. Kon donc hypoglycémie bi dafa suukar dafa wàccoon torop, dafa dem bay miir gravement, mel ni ku gisatul. Ñu réanimé ko ci guddi. Dañ leen di nëbb nag ñoom, parce que bëgguñu ngeen di yëg ni Même ci biir réanimation Ousmane Sonko, ñoom dañu buñ dindee seen i yëpp ne dootuñu laal dara, dee leen gënal dund. Donc loolu moo tax. Mais bu mu demee ba encore taux de hyperglycémie bi wàcc carrément, suukar si nekk ci deret bi dafa demoon ba sonn, loolu dañ ko sauver la nuit, dañ kaa sauver. Donc ngeen yëg loolu liñ leen di nëbb, comme nu ma leen koy faral di defee, parce que man sama waa kër ngeen, sama waa kër ngeen. Lu am rek damay leen koy bëgg a wax, parce que bëgguma leen di, dama bëgg di séddoog yéen information yu vrai, yu original, te duñ ci coow. Lu tax nag, comme nu ma leen ko waxee woon la dernière fois, vous avez vu ba ma defee fii live ne leen Ousmane mi ngi tane. Moment boobu noonu mi ngi nekkoon teranga, newul réanimation ba bu muy daanu am ñu dagg vidéo ya dugal monté def seen manipulation ne ñun dañuy manipuler. Jabar Ousmane Sonko yi génn xamal leen ni, et c'est vrai, ñoom ils étaient là-bas toog ak moom ci salle boobu di waxtaan ak moom, di kaf di ree, mu naan fii baax na, ñuy wax ak moom, muy ñaari jabaram yi ak taawam. Ma yëg bu ñuy ñëw ak seen nijaay jooju noonu ñu naan ko Jibi. Parce que man information may jot des fois dafay dëgër a dëgër a dëgër ba nga xam ni original, ba nga xam ni boo ko waxee nit yi dañuy tipse, day mel ne drogue seen biir mind yi, dañuy tipse, duñ comprendre. Fekk ñun ñu ngi ci biir cerveau bi, ñu ngi ci biir cerveau bi di xam décision yi, fu ñu koy décider, nu ñu koy waxee, lépp mun nañ leen ko indil Sénégal. Mais ba ma leen waxee ni Ousmane Sonko ñaari jabaram ak taawam doomam ànd nañ dugg ci biir hôpital ba, may gis di dégg ba ñu toog ak moom ba ci salle bu muy wax noonu lépp tout ba génn ak Jibi Njaay xawma, loolu yëpp moom laa wax. Mais comme man bu may wax ñu ci bëri dañuy dagg ay affaire di monter ka nangam, parce que man damay wax lu yàgg sax nit di dagg ko dugal ko ci tey bokkul, mais man yooyu tardé lu ma. Maintenant ñaar moo am, xam nga Sonko mi ngi tane, ne veut pas dire mi ngi wér. Léegi xam nga lan moo fi am? Am na sax benn waay bu am bu ma wax loolu ne ma mu même Sonko bu xawee tane sax bul ko wax quoi. Ma ne ko ah, mu ne waaw bu ko wax. Ma ne ko pour lan la? Mu ne ma non, parce que day tax gars yi dañoo génn xeex. Ma ne ko gars yi génnuñu xeex bi, Sonko léegi mu dee ak mi ngi tane la ñu yemale, gars yaa ngi toog di xoole di wax leen ma luy différence bi. Sonko léegi mu dee, léegi dans 3 minutes mu dee, gars yi dañuy toog, kenn génn, génnatuñu la ñuy wax. Boo leen nee Sonko mi ngi sax tane tamit, même chose, même réaction, amul différence, amul benn différence. Donc peuple bi ci boppam ñoo taxaw jamono ji, ñoo taxaw jamono ji. Kenn xamul lu leen di xabtal, kenn xamul lan moo leen jamono ji lu leen war a xabtalaat. Ñu ngi ci ay cas. Moo tax bërki démb am waa ju ma yónnee ay audio ay jigéen yuy werante quoi, di ma ci enchaîner tak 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 audio vidéo jigéen, muy kii ay jigéen yuy xuloo seen bi. Ma ne waa ji ci saa sama waa ne waa yow lii lan la? Kii jawr kii la, kii jaw. Ma ne ko waa après non gisoo leen. Ma ne mais sa waay yow góor jigéen nga wala? Ah, ma yow ay jigéen yuy histoire lu ci sama gàtt, ay jigéen yuy histoire lu ci sama yoon. Ay jigéen, yow sa jabar xanaa du xuloo sa jabaru frère? Mais si si, sa jabar du xuloo sa yaay des fois? Si si. Waaw léegi après lii lan la? Bu ma ko yónnee temps non, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu moo la nu mujj ci tey c'est affaire góor jigéen yooyu nekkuma ci monde boobu. Bu ma ko yónnee ti nag na mujj ci tey mu ne maa ngi jégalu, man seen affaire góor jigéen nekkuma ci. Mel ni ay extraordinaire ñaari jigéen yuy xuloo, loolu mooy débat, loolu moo war a nekk ci média yi, loolu moo war a nekk seen gémmiñ yi. Mbete sa baay musul xuloog sa yaay, mbete sa yaay musul xuloog sa wujju yaay, mbete yow musoo xuloog sa sœur, mbete yow musoo xuloog sa xarit bu jigéen. Et après gat sa loolu débat la. Ma ne ko boo ma ko yónnee tey ma oy jël lépp effacé pour dajale lépp effacé. Seen yëfu góor jigéen nekk ma fa de. I'm American state of mind, fetal laa xam, dóor bal ci bopp wàcc.
Nekkuma seen affaire góor jigéen yooyu. Man doo góoru mbootaay, góoru wat bang, góor yaay may ma ñeex. Ama gangster. Bu la ma boole seen yëfu toot yooyu. Donc Cheikh Bara Ndiaye, Hannibal Djim, Ousmane Sonko ont toujours refusé des soins médicaux. Ba la nuit du lundi à mardi à 4 heures du matin, Ousmane Sonko dafa am malaise, ñu réanimer ko d'urgence. Mais eggali na ba léegi grève de la faim, yeggali na ba léegi combat am. Tàndarma ji nag li xalif général bi yónnee yëg leen lépp ne Macky Sall rejeté na ko, Ousmane Sonko jotu ci. Tey dem nañ fa, nee nañ du fa dugg, duñ ko joxe, bugg ko, du ko laal. Donc rejeté nañ ko. Wax naa leen en bu garaaw bu am diggante nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ yi. Waxoon naa leen fi tamit ne leen xalif général des mourides woo na Macky Sall pour mu libérer Ousmane Sonko, mu lànk. Xalif général de Serigne Saliou Mbacké, muy Cheikh Saliou Mbacké, woo na Macky Sall pour mu bàyyi Ousmane Sonko, mu lànk. Loolu moo tax tàndarma bi deuxième étape la. Chaque jour nag di leen dégg li ma leen lii waxoon naa leen ko de. Bu ñuy wax ci sëriñ ma leen attention, xalif général des mourides woo na ki nga xam ni mooy Macky Sall pour mu libérer Ousmane Sonko, mu ne ko moom jàpp ko, justice bee ko jàpp. Famille Serigne Saliou Mbacké woo nañu Macky Sall, ñoom Antoine ñàkk jom, pour ñu libérer Ousmane Sonko, ñu lànk. Kon tàndarma bi mooy deuxième étape. Moo tax mu ne fa ñukk Macky Sall wax ak Ousmane Sonko pour mu jël tàndarma bi te bàyyi arrêté grève de la faim bi. Te bés bu yeggoon ci Ousmane Sonko dina ko bàyyi. Ngeen jàppee ko noonu, mooy deuxième étape de négociation pour Macky Sall bàyyi. Mais Macky Sall moom avait toujours décidé tëj Ousmane Sonko ci kaso yi ba après les élections. Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo tax ngeen dégg ni mu tekk tekkaaralam, tekk tekkaaralam. Moo tax ba ma waxee ca audio ba yi nga xam ne mi nga ca téléphone ba la ñuy ko doon jéem a rey moom Antoine ñàkk jom. Antoine ñàkk jom dem ba assemblée nationale di tonton teg man. Moo tax ma ne samay wax du ma ko tonton teg xale, du ma ko tonton teg taxawaalukat. Man ña nekk ci kaw laay waxal ci code ñu xam. Moo tax ba ma leen waxee ni jot naa audio ba ngeen di jéem a fexeel Serigne Cheikh Saliou Mbacké, ndax en bi ngeen ko dencal ci xaru tabaski bu mu jëndal Ousmane Sonko, en bi ngeen ko dencal te bu ngeen pompé Ousmane Sonko mu toll ci dund ak dee, moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké jël xaalisam jox ko pour mu faju, ngeen enal ko en bu metti di naan da ngeen di infiltrer biir këram pour jéem ko posone. Ba ma ko waxee, ki nga xam ne mooy Antoine ñàkk jom daa taxaw ba kii naan man kër Cheikh Saliou Mbacké sax man doomam sama xarit la, man mun naa bañ a wax ci sama histoire sax, mais garaawul, il faut ma wax. Boobu man lay tonton teel, parce que man maa ko wax ni yëg naa posone ga nga doon jéem a posone sëñ ba. Loolu mu doon lu garaaw. Moo tax muy taxaw di wane ni dafa bokk foofu. Mais après dafa amaat yeneen audio yu génnaat. Man Serigne Cheikh Saliou Mbacké doomam sax mi ngi naan ma yow doo wane sa mbëggeel bi nga am ak Serigne Saliou ni ngeen melante woon, parce que man kër Serigne Cheikh Saliou Mbacké di fen. Taalibe Serigne Saliou Mbacké yi nga xam ni xel kom yu bëri damaa jot seeni audio, ay jëwriñ ñu ne ma day kàcc de, day kàcc. Moo sëñ bi demee wuloon nenn ba mu nekkee Jurbel ñu jàpp ab taalibe sëriñ bi, moom ci boppam muy procureur. Sëriñ bi yónnee foofu ne ko nañ bàyyi, mu lànk. Sëriñ Saliou Mbacké yónnee foofu pour ñu bàyyi taalibeem boobu ñu sosaloon fenal ko, moom mu ne woon procureur, mu lànk. Man ne histoire yooyu xaw ma ko ak yeneen histoire yu bare bare bare. Ñu ne ma hey, Antoine ñàkk jom amul lu mu séq ak Sëriñ Saliou Mbacké, jàpp bokkuñu sax, du xaritam, du xaritam de, fen rek lay def. Loolu taalibey Serigne Saliou Mbacké yu Serigne Saliou Mbacké yar ci kër këram jëwriñ ñoo ma woo, ñu murite nag di ma wax histoire yi yu mu def yu salte yu mu def ki nga xam ne moom mooy le khalife général des mourides bi fi nekkoon muy Serigne Saliou Mbacké. Ma jot audio yooyu yëpp yu bokkul, man leen ci yàlla, mais kii mun na fen moo la waxal ñu nag, waxal ñu, parce que mi ngi fenal sëñ bi, mi ngi fenal sëñ bi, musul nekk xarit sëñ bi, yu salte la doon def, musul nekk xarit sëñ bi.
Mais boobu man la doon tontanteel, man mii la doon tontanteel. Waaw dégg, jaajëf. Mu ne moo la billaay, je confirme li ngay wax, Jurbel la woon. Mu ni leen sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Non, man kay lii ay taalibe Serigne Saliou Mbacke yu ma yaroon nekk ci xel ko mag Touba ak ñooñu ci boppam kër googu, ñoom ñoo ma yónnee ay audio ci sama WhatsApp, lijjanti ba sama WhatsApp, wax ma ñoom Antoine yu salte yu mu fa doon def, musu nekk xaritam. Mais Antoine boobu man la doon tontanteel parce que mi ngi wax ni rapport yu mu am ak kër Serigne Saliou Mbacke ak kër Serigne ki nga xam ne mooy xalif généralu kër Serigne Saliou Mbacke, muy Cheikh Saliou Mbacke. Mais boobu man la doon tontanteel parce que mooy jamono ji ma ko wax ne jot naa audio yi, portable ba audio yi ca nekk la ca nekk yëpp jot naa ko. Waaw, ba ma waxee loolu nag, wax naa leen tamit ne leen coow la riir na ba ci kër Serigne kër ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Gars yi dem nañ fa wax ak njaboot ga, woo nañ ma ne ma jëlal mbirum téléphone bi tegagum foofu ci suuf ba borom téléphone ba génn xool lan cay def. Man it ma ñëw wax leen ne leen man combattant laa rek. Léegi man bu ñu ma joxee, ña ma jox ne ma taxawal téye ko foofu, dama koy téye foofu, wala boog téye ko foofu, dama koy téye foofu, amul leneen. Donc pour l'instant foofu laa ko téye. Buñ ma joxaatoon rek ma déclenché. Man aw lu ma ciy xool, mënuluñ ma tarfatal ay ni, tarfatal ay ni. Loolu wax ko sax yàqu salive la, parce que boobu ba léegi maa ngay wax te gis ngeen maa ngi toog fu ma toog di wax di def li may def te mënuluñ ma tarfatal ay ni. Du Macky Sall, du baayam, du yaayam, du Antoine, du kenn, mënuluñ ma tarfatal ay ni. Moo tax ma ne leen wuti leen passeport yi, passeport yu baax yi, wuti leen passeport yu baax yi. Passeport variole, passeport rougeole, passeport gàcce mooy passeport Sénégal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Passeport variole, passeport rougeole, passeport biir buy daw, passeport gàcce nga xam da nga koy yor. Ñu ànd ci aéroport jóge benn Corée du Sud war a dem France, ñu wàcc tey benn Russie, ñu yóbbu la géttu bëy. Ñu ne ana borom passeport gor yi, nga yor sa passeport gor. Ñu ne ana borom passeport mbaam xuux yi, nga dem fee ci la ñuy bàyyante. Waaye fii ñu def noonu, foofu la ñuy séparé woo yow nga.